Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan ci Tanime TV. Tey ñu ngi fii tolloog 5 fan ci weeru koor, ñu nekk di màggal Serigne Touba Cheikh Souhaïbou Mbacké. Ñu nekk fii ci kër Serigne Abo Mbacké moom Serigne Modou Habib moom soxna Maam Faty Dia moom Serigne Souhaïbou. Ñu ngi nii nag toog ak Serigne Abo Kébé mi nga xam ne moom Serigne Souhaïbou lañ ko tuddee, waaye di sëtu Serigne Saliou moom sa di doomi soxna Waalo. Moom itamit ñëw fii tey ñu tase fi, ñu bëggoon mu sànni ay kàddu rek yoo xamante ni daf ñuy fàttali weer wi, waaye dinañ fàttali kan mooy Serigne Souhaïbou. Serigne bi, ginnaaw buñ la siyaaree, xanaa ñu bàyyi la nga nuyoo rek.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di nuyu sëñ Saliou mi ñu dalal ci télé Tanime, di am mbégte bu baax ci teew ci jataay bu am solo bii, ci weer wu tedd bi, ci barab bu tedd bi, waaye di fàttaliku nitu Yàlla gu màgg di Seydi Cheikh Souhaïbou al Mbakkiyu, yal na Yàlla yokki leeram, doonoon xaadimul islaam, waaye di xaadimul qur'an, di xaadimul ilm. Dundam gépp mu sacrifié ko, jox ko Yàlla, def ko ci liggéeyal lislaam ak liggéeyal lislaam, liggéeyal alquran ak defar ndaw ñi. Yàlla tànnal ko weer wi Yàlla wàccee ci alquran, mu nekkoon xaadimul quran, Yàlla mu daje ceeg boromam ci weer woowu, tolloog bisu tey bii, wala bis bii la gane àdduna, bis bii la gane àdduna, waaye ci la gane àdduna, ci la dellu tamit. Wasalaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu. Dafa mel ne kooku Yàlla may na ko, kon dafa mel ne du hasard Yàlla tànnal ko alquran, ndax alquran, shahru ramadan lazi unzila fihi alquran, dafa mel ne Yàlla dafa lënkale mbiri sëñ Souhaïbou ak alquran ak weeru koor, lépp rek di wane ne ndab li la ak li ñu sotti ci ndab li. Li ñu sotti ci ndab li mooy wax Yàlla ji, ndab li mooy weer wi. Liñ ci bëgg it mooy li weer wi defar rek, mooy tarbiya nit ba bu noppee jag. La'allakum tattaqun, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Loolu la ndab li di jariñ, waaye alxuraan yi loolu rek lay jariñ, mooy defar nit. Ndab li fu mu wàcc defar la ba nga baax, ba jag, ba ragal Yàlla, ba booy delluwaat ci sa borom, sa borom ne gërëm naa la. Yaa ayyatuha nafsul mutma'inna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wa dxuli jannati. Kon sëñ Souhaïbou nag ci diggante ñaar yooyu la nekkoon, mooy li alxuraan di def, li war goor di def rek, loolu la defoon dundam gépp. Préparé nit, jële ko ci an nafsul ammaara, ci nafsul mutum ammaara bi suu ak yooyu yëpp, di ko defar, di ko préparé ba mën koo jébbal boromam, mu laab sell, mën a déeyaaleeg boromam, mën a dëkkaaleeg boromam, nekk radiyan mardiya. Loolu ma nekkoon dundam gépp. Mu jël lii Yàlla wàccee di ci defar doomu aadama. Tey alquran la yonent bi Yàlla waxoon ne ko wa jaahidhum bihi jihaadan kabiran, deel jihaad ak nit ñi ci alquran, mooy fexee jël alquran def ko ci jikko yi, fexee jël alquran def ko ci dundug doomu aadama, def ko ci doxiinam, def ko ci ay jëflanteenam, ba mujj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee sayyidatuna Aïsa lan moo nekkoon ay jikkoom, mu ne kaana xuluqul quran. Loolu moo nekkoon mission Sëñ Souhaïbou, doonul rek pour fexe nit ñi mokkal alquran ci dënn yi di ko tari. Rafet na lool. Sëñ Tuubaa daan nañ ko wax ne mu masaana doomi soxna ju mokkal alxuraan ba rafetal ko, bu ñëwee mu koy téyel bind bi wala mu beqi xool ko mu rafet lool, mu ne est-ce que amul lu gën a rafet lii? Waaye fexe woon ba xalima ga buy bind nga koy dégg, xam la muy wax, loolu amul lu ko gën a kawe. Kon dafa mel ne Sëñ Souhaïbou nekkutoon mission am rek fexe dugal alquran ci dund yi, te wayaa laha min wazifa, wayaa laha min mihna, mooy ni ko Yàlla yoon sans la waxoon ne xayrukum man ta'allama alquran, man allama alquran wa man ta'allama alquran wa allamahu, ku jàng alquran di ko jàngale, koy gën ci yéen. Dara kon gënut fexe ba arafi alquran yi dugg ci xol yi. Waaye Sëñ Souhaïbou dafa bëggoon weesu loolu, dafa bëggoon alquran du dugg ci dënn yi, waaye day dugg ci ruu yi, day dugg ci bakkan yi, day dugg ci jikko yi, day dugg ci dundin wi, ba jullit bi di dox doon alquran di dox.
Loolu moo nekkoon mission am. Yàlla defal ko ci tawfeex nag, mu liggéey ci loo xamee ne doomi Sëñ Tuubaa yi ku ne am na cër bu la Yàlla cëralee ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, waaye mel na ne day Yàlla cëral na Sëñ Souhaïbou ci liggéeyal alxuraan yi nga xamee ne sëñ baayam mi Sëñ Tuubaa dana wax ne kitaabuhul aziz saara wirda lii wa nafa ani hidaya tarda yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Kooku te li muy def nag, lim ci liggéey lépp mu doon mission boo xamee ne baayam da ko teel a confier, ndax wax nañ ne bi ñu nekkee moom ak ay magam ak i rakkam, muy sëñ Abdul Ahad, sëñ Saalihu ak sëñ moom ak sëñ Abdou Samad, fii ci Touba ci sëñ seen nijaay sëñ Hamza, sëriñ bi daana def léeg-léeg mu wóolu leen. Bu ñuy ñëw ñaar ñoo daan ànd, li ci ëpp sëñ Abdul Ahad ak sëñ Abdoulahi Jaxate ñoo daan ànd, sëñ Saalihu ak sëñ Souhaïbou, noonu lañ ko daan defee. Am na ci yoon woo xamee ne sëñ nee nañ bi sëriñ Souhaïbou bu ñëwee, sëriñ bi da koo teral, tàngalal ko ataaya, wax ko ne ko: Souhaïbou, xam nga lii lu tax ma defal la ko? Sëñ Amsatu ne ko sax ko ca sax ko li muy tontu, ne ko bu ñu ci dimbaloon ñu xam, ma bëgg nga xam taraanga ak di ma liggéeyal ci alxuraan. Kon sëñ sa baayam teel na koo préparé ci mission bi, te booba ndaw la, mi ngi toll ci jàng alxuraan, mokkalagut, waaye moom day gàcce ngalaama, teel naa xam mission, teel a jël ak dundam orienté ko ci noonu ba matal mën a taxawee mission bi ci nam gën a rafete, teel koo mokkal, teel koo jàng, jaar fañ koo jaar jaarloo ba mën a taxawee mission nag. Moo tax bi fi baayam jugee, ñi baayam defaroon yanu liggéey bi ànd ak baayam, bi mu demee ba moom mu wuutu leen nag war a taxaw taxaw bi, ci la jële mission bi lu ëpp 40 at ak wala lu ko ëpp, mu yanu drapeau bi Yàlla bi, mel nay taxaw jihaad ci yoonu Yàlla, wa jaahidum bihi jihaad. Kon taxawee Badar, taxawee yooyu yëpp ci téereb Yàlla bi, ba defar ci nag ay génération yoo xamee ne tey foo xool ci Touba, foo xool ci Sénégal, ñu defaroo ci keppaaru Sëñ Souhaïbou ña nga fa, ñu defaraa ca daaraam ja, ñu defaroo ci téere yi mu taalif, ñu defaroo ci manhaju tarbawi bi mu indi woon. Loolu lépp di wane kon ne moom teel naa xam mission bi ko bàyyal bàyyam bàyyee, te jaar na ca, waaye def na ci résultat boo xam ne tey ñëpp a ci jëriñu. Tey daara yaa ngi tas fépp ci àdduna. Boo demee ñi génn ci daaraam ak li fa sosewaat ci ay daara, kenn xamu nu mu toll. Boo demee rek ci këram boppam gi tey ji, sëñ Amsatu Souhaïbou fu ne taxawal na fay daara, sëñ Abdou Lahad Souhaïbou, sëñ Seex Say, daara ju mag ji, yooyu yëpp. Waaye ñi nga xamee ne tamit moo leen defar ci ruu, boo demee sëñ waa ko sëñ Abdou Khadir yi, sëñ Moussa Abdou Khadir, sëñ Cheikh, ñooñu ñëpp tey li juddoo ci daara yi kenn xamu nu mu toll. Te loolu lépp sadaqa jaariya la, di liggéey sëñ Souhaïbou, ndax képp yonent sallam ni ko waxee ne man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyaama. Képp ku ibbi buntu bu baax, ku ca jaar rek, yow Yàlla bu la joxee sa cër bu noppi, da kum ca jox cër rek, yow dala cay joxaat sa wàll. Kon lii defaroo ci alquran, ñun ñi ñëpp nga xamee ne ci daaraam lañ jànge, demaat ci yeneen daara di fa jàngale, lañ fa def lépp tamit moom mooma. Kon moom ab liggéeyam la. Kon du ñu man lu dul wax Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Tey nag mooy bisam, kon bu jotee war nañ ko fàttaliku, fàttaliku ci alquran, ñaanal ko, waaye sakku ci tuyaaba ci moom, tabarruk ci moom, Yàlla yokk ñu ay leer, yokk koy leer, waaye Yàlla taas ñu ci barkeem. Yoon wi mu jaaroon ci di jëmmal alquran, di jëmmal lislaam, di liggéeyal lislaam, mu jaral ko coono bu ne fekk ko ci. Yàlla ñu ñëpp kuy di taalibe war ngaa fàttaliku yoon woowu. Xam ne yomb na nga ne rek murid la, yomb na nga ne ab jullit la, waaye jullit dëgg-dëgg, murid dëgg-dëgg, ndax lum la jaral. Sëñ Souhaïbou day liggéeyu alquran bi da koo jaraloon mu bàyyi adduna li ci biiram, liggéeyal lislaam, liggéeyal alquran da ko bàyyiloon mu bàyyi ay soxlaam, toog consacré dundam gi ci fii, lu ne nag fekk ko ci, lu ne mu jànkonte ko ci moom. Waaye nag ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Yàlla la nekkal, mu jaral ko sonn, mu jaral ko, waaye nag Yàlla fekk na ko, defal ko ndam ba tey daara ja ñu ne génne na ci. Tey ñooy xool ci Tuubaa ak li ko yoonu murid yëpp ñi koy doxal ñaare, da ngay xam ne fii la jógee ci daaram bi.
Yàlla may ko nag mu indi woon tamit yoonu tarbiya woo xamee ne yoon wu mat la, ndax yëmut ci rek jàngale nit ki alxuraan mu mokkal ko, waaye day def ci yow xam-xamu diine. Ab faqih la lay defar, ku nekk mat sëkk, ma nekk imaam, mën a jiite. Wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrinaa lammaa sabaru. Waaye ku mu defar it da lay defar nga doon nit ku am ay jikko yu rafet, nit ku mën a jaamu Yàlla. Te loolu boo xoolee ci ay téeram da nga ciy gis bu ci ne da koo jagleel ab cër. Boo xoolee ay Naylul Awtaar yooyu day defar nitu tasawuf, nit ku ragal Yàlla, nit ku jël temps bépp jox Yàlla. Loolu mooy murid saadix la doon defar. Da doon defar jullit bu baax boo xamee ne buñ ci noppee dana mën a jariñ boppam, waaye lislaam dana jariñ ci moom. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yàlla taas ci barkeem, barke nabi.
Jërëjëf sëñ Abo, jërëjëf, sant na la bu baax a baax ci sëñ Sow. Sëñ bi, ñu ngi jëm ay élection. Élection yi xaw na jaxasoo tuuti ren sax, ay doomi daara nga ci ku mel ni Serigne Mbuub ak yooyu, ak réew mi situation bi mu jógee bëgg a duggaat ci beneen situation. Lan ngay orienté nit ñi ngir ñu tànn meilleur candidat?
Waaw, loolu day lu jar a bàyyi xel la. Mooy am réew moom duy kaf, mooy njariñu mbindeef yi amaana la, amaana la. Réew mi Yàlla dénk ñu ko, ñu def sunu xob, ku ci ne ñu jël ci kilifteefu réew mi jox la ko ci saw xob. Fexeel ba xob boobu koo koy jox na nga ci xam ci moom ak ragal Yàlla, xam ci moom la Seydina Yuusuf waxoon ne ij'alni ala xazaa'inil ardi inni xafidun alimun. Am naa xam-xam, ku mën a sàmm liñ ma dénk la, du ma ko yàq, waaye dama koy suqali. Loolu mooy xafiz. Mën naa ko sàmm mu ñoŋ, duñ ma dénk puso muy réere ci man, duñ ma dénk fa gafaka muy wàññi ko. Waaye contraire, ku mën a sàmm day yokk. Alimun, ku am xam-xamu suqali la, ku am xam-xam bu ma mën a yoree mbir mi, bu ma mën a defere. Kon ñaar yooyu nañ ko bàyyi xel ci ku ñu tànn, xafiz, alim. Am na tamit lu Seydina Muusa ca sóoratul Qasas dafa ne ko yaa abi istaajirhu inna xayra man istaajarta alqawiyu al aminu. Ne ko yow sama baay, kii kat da ñoo yóbboon fële ñu war a root, bi ñu demee mënuñoo root, far am góor gu fa ñëw ku baax, waxambaane wu dëgër, ñëw jàppale ñu lool. Daan ne kon de man sama baay, comme ñun amuñ ci woon ku ñu jàppale ci kër gi, est-ce que doo ko jël dénk ko, yor ko, jox ko, ndax day kii ma gis am na kattan gi, am na kóolute gi. Loolu la seetlu ci moom. Ñaari jikko, ñeenti jikko yii nag rek képp kuy tànn na nga ko bàyyi xel. Bu ñu demee ci suuratu Baqara, am na ab buur bu ñu fay Yàlla yi tegtal ne Yàlla tànnal moo leen ko tànnal, inna Allaha astafaahu aleykum wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Yàlla may na ko xam-xam bu yaatu ak kattan. Kon capacité ak connaissance ak compétence yu doy sëkk, yaakaar naa daal gannaaw ragal Yàlla gi, gannaaw jub gi, loolu soxla nañ ci kuy tànn. Bul rek ne dama koy tànn ngir ne ñoo bokk parti, bul ne rek dama koy tànn ngir ñoo, ndax parti yooyu yëpp ay bidaa la, bokkutoon ci diine ji, luy xar nit ñi la di ñu teqale. Waaye réew
Tànnunu ci diine de, tànnunu ci diine de.
Waaw, Waxal.
ci démocratie lañu tànn. Déet, mais réewum démocratie boo waxee noonu mbaa doo jaxase nit ñi.
Déedéet, man waxuma ci démocratie. Démocratie moom bu ñu dee waxee.
Démocratie la ñuy tànne laa la ñuy fale.
Waaw.
Boo waxee ci leneen kon du li ngay fatwa du ki du jàll di si.
Man damay dénkaane ci alquran ak sunna. Kon ki may dénk mooy ki gëm alquran ak sunna lay waxal. Ku ko gëmut moom lu ko neex na def. Alquran ak sunna daal tegal nañu critères yi tànne. Ku tànn nag gëm yow ne da ngaa farfee, man sa respect naa la, xoolal li nga gëm nga def ko, na la sa xel dale. Bu fekkee ne nag da ngay laaj ñu wax la ci alxuraan ak sunna, alxuraan ak sunna nag am na ay junju ñuy junju.
Nee ni kii jiite nii la war a mel. Yow booy tànn, fekkee ne gëm nga alxuraan ak sunna, nga def ko. Boo ko gëmul tamit nag, kenn tegu la. Fii réew mu démocratie la, comme neex nga gëm lu ne. Mais nag ci turu démocratie nag, nitu diine sañ naa wax la ci nee ne ci lim gëm. Waaw, waaye ci turu démocratie kenn sëñ te tere kenn mu wax lenn. Ku ne ci turu démocratie, ku ne war ngaa wax la nga gëm. Ki gëm diine wax la mu gëm, ki gëm leneen di ànd ca loola rek, mu doxe loola. Loolu waaw, bu fekkee ne nag gëm nañ ko, nañ bàyyi xel ci li ñuy alxuraan tëral, ñu tànn ca. Bu dul loolu it, ngeen xool tamit kooka moom man ngeen topp tubaab yaag bu ci seen réew di tase, boo leen ji dee saagante, boo leen di jiyee sànnante xeer, boo leen di jiyee jamante, ah loolu ci ko bi garal leen ko, na leen ko jaral. Man jëraluma ko.
Man bokkut ci réew mi.
Man ci réew mi laa bokk, waaye du ma koy doxee nag ci ni ma Paul nee na du ma ko dox. Du ma wax ne Paul nee na, man yàlla naan yàlla nee na laa gëm.
Al ikmatu daalatul mu'min.
Nga bëgg wax foofu?
Ah, ikma du mënta jóge fu nekk, lu wax ju rafet.
Waaye yàlla xanaa mooy cosaanu xikma.
Waaw, waaye
yàlla mooy xakim. Yàlla raw ñëpp. Yàlla mii xakim nag, boo la waxee du ma déglu keneen, wax yàlla lay déglu.
Sëñ bi, ñu lay sant ba jërëjëf, jërëjëf sëñ Abo Kébé doon wax xalaatam ci réew mi, macha Allah, ci élection yi ñu jëm. Ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.